Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Thierno Alassane Sall lañ koy mujjee démb nag, woote woon na, wax na yu bare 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 bari. Mel na ni daal ku àndul ak Ousmane Sonko ci ni muy doxalee, te nee na bu doon ci réew mu normal la, Ousmane dañuy tekki ndombal tànkam. Wax na ba wax ab xaalis boo xam ne daal demoon na ci am réew, ñu bind ko ci aw këyit jox ko, ma nga doon laaj nag xaalis bi fan la war a mën a jaar, Thierno.
Defar ay travaux fii, ay autoroute ak yooyu. Bu ngeen xoolee autoroute bi, man maa ko waroon signé, signé wuñ, signé wu ma ko. Diggante ba ma demee, ba ma demee, bañ ma dàqee boobu moom dañ ma dàq 2014 ak bañ koy signé, yokk na de 100 milliards. Te man la ma bañoon signé, yokk nañ ci 100 milliards. Waa ji ma bañ a signé, mu ñëw fekk ma may ndékki hôtel, visite président, mu indi kayitam, mouchoir, mouchoir la toog ni, mouchoir table, ñu toog di may ndékki, mu ñëw toog, patron affaire boobu bind ci mouchoir bi xaalis bu bëri bu mu bu ne na daf ma koy jox. Maa ngi Chine, ma ne ko, ma tëb ne ko mais xaalis bi ba ma ko joxoon fii nan laay def ak moom, fan laa ko yóbbu? Mu ree, mu ne ma non, kii compte lañ la koy defal offshore. Saa waay bu ma décidé woon dugg ci yooyu, gis nga gars yi ñuy tudd seen compte offshore Singapour, CREI di fa dem di wëri ji, ñuy dem Panama di wëri ay compte offshore. Ëpp mu ñu gënu ma ñu ma jàng de, gënuñu ma xam réew mi, ëpp ñu may pexe. Foofu laay def ñu compte ñi ñëpp. Xam naa avocat bu leen ko doon defal, gis naa ko, présenté nañ ma kon ne ko bu la neexee avocat bi defal la ay compte, defal la compte ñi gars yi. Voilà, du ay 1 million, 2 millions yu ñu lay jox ngay ñëm kii mais wax.
Mi ngi noonu Assane, Thierno Alassane Sall démb la woote woon doon wax ak sénégalais yi. Bi mu paree nag, xale yu baree bari wala ñu bari ci seen i compte TikTok dafa mel ni daal dañuy Thierno dëggal na nguuru Sénégal ci lu baree bari ci ak caay-caay, xeetu caay-caay goo xam ne ñi fi nekkoon doon nañ ko def, maanaam jëleb xaalis fii dugal ko ci ay compte. Ndax nee na lii ñu ma doon proposé muy ab xaalis bindaloon ma ko, mënoon naa koo nangu ni ko samay morom nangoo, jaarale ko ci barab sàngam ak sàngam. Waaw, kon Thierno dëggal na waa ji ni kon gars yi am na ñu doon def loolu, luñ jox ci turu Sénégal jox la ko nga daal di koy dugal barab.
Waaw, Thierno de son bu nit ku am solo la ci réew mi, mais ay waxam it léeg-léeg da am lu la siy jaaxal.
Waxi Thierno.
Waaw.
Comme?
Ndax man bokk na ci rek ci Farba bi.
Waaw.
Bi ko Farba yi tuumaal, yaa ngi fi, ñun ñëpp ñoo ngi fi. Musu seen nga wax. Lànk la def.
Waaw.
Farba ni ko kaay ñu wax, mu lànk. Farba ni ko bu ma diggaat la nga wax, mu ni pat.
Waaw.
Bàyyi ba Farba yi nekk ci jafe-jafe, mu génn di conférence de presse di leeral. Loolu bëgg a saraxe Farba, loolu du yoon.
Ah, Farba da nekkoon kaay ñu wax.
Waaw.
Mu ni
mu lànk bañ ne Farba ngi ci jafe-jafe, wooteeg wuyu, mu naan ay jéem a leeral digganteem ak Farba du noonu. Léem wax feet xaalis ba ni mu ko waxee noonu du xaalis bu bari. Xaalis boobu mën nañ ko def ci poos, ndax am musuwaar la wax ne lay leem, musuwaar la tàllal gi woon ko xaalis.
Waxul lool de.
Waxul musuwaar. Lu mu wax?
Waa ji.
Ah.
Waa ji lu mu
Assane dañuy bind somme la wax.
Dañoo bind.
Ah, daa tàllal musuwaar bi bind ci somme.
Waaw.
Somme bi da ko bind ci musuwaar bi wan ko ko.
Ni ko nii ma jox la ko.
Waaw, non, da ko wan xaalis bi. Après mu laaj ko ni ko lii xaalis bi fan la war a mën a jaar.
Waaw, ah, loolu de wax dëgg Yàlla won gi de won dong taxul nga moom ko de. Mu ne bu fekkoon da koo bind ci ab sec ñëw jox ko ko ni ko yaa ko moom, bu ko delloo sec bi ñu xam ne kii ne, waaye bind ci musuwaar rek tàllal ni la lii xoy la ko.
Non, wax nañu ay wax. Wax nañu ay wax.
Daa war a wax wax ja. Bu fekkoon ni man la ma dem bay wax loolu son bu dama naan son bu Jóob de bind na ab somme def si 350 millions. Ni ma lii dañ la koy jox. Ma ne ko son bu téyel sa xaalis. Nangam nangam son boo ngi may dégg.
Mais moom wax na ko, nee na jëlu ko.
Waaye tudd turu kenn daa wax noonu rek, mën nañ ko teg ay wax yi wax yoo xamante ni waxi rumeur la rek, wala waxi bëgg a jox sa bopp cër boo amul, wala nga bëgg a wax nit ñi damaa jub. Ginnaaw nit ñi considère na ni yow ku jub nga, ndax lan récité nga ab signature. Kooku kay jurul ngay wax loo xamante ni mënoo aw tudd tur. Créer ay wax, man mën naa ko teg créer ay wax rek wax la. Ndax bu fekkoon ni créer doo mu teg.
Lii.
Waaw.
Thierno mi jël temps woo presse bi.
Waaw, créer laa ko teg sooy bu tudd turu kenn. Te fañ ko fekk muy ndékki la. Heure boobu heure xaalis. Joxe hélas.
Maanaam mooy yow liñ ci bëgg a déggee.
Waaw, créer laa ko teg deman. Bu demoon bay wax bay leeral son yi boo ngi fi na ni tudd tur. Ni diw ñëw na ba fekk mu ma toog mu ne ma Macky Sall nee na, wala mu ne ma, wala mu ni diw nee na lii la lay jox. Lu tax mu la koy jox nag lii ak lii ak lii, ma ne ko diw teel sa xaalis. Xaalis bi kat nangam ak nangam ak nangam. Waaye xooy nañ ma ab musuwaar bu yor xaalis. Musuwaar ku si bindu xaalis.
D'accord. Wala tax gars yi di bind naan Assane mooy Farba, Farbaay Assane. Gars yi di bind Assane ay Farba, Farba mooy Assane.
Assane man lay wax. Assane ban?
Sa téléphone bi kuy sonné?
Ah, du man de.
Non, du man de. Est-ce que du yow?
Yow lay doon.
Léegi acca mu ni Ousmane
Jeex na, wax naa joxe hélas.
Yow da ngaa foncé ci Farba di nguur si wax na lu ëpp
Farba xaalis bi wax na lu ëpp loolu, waaw, moo tax ma wax si lii ma si kii rek joxe hélas.
Léegi ko non ñëwal, nee na Ousmane Sonko bu ñu nekkoon ci réew mi normal day tekki ndombal tànkam de, enfoncé waat na ci kawam bu baax.
Ah, léegi loolu na ko wax ak ña ko takkal ndombal tànk. Sénégal yi ko takkal.
Assane bu ma fontoon ak Assane. Ab si nga na ko wax ñi muy tegal tànkam. Yow kay dañ la fekk
Ginnaaw Sénégal yi ko takkal ndombal tànk kay na wax ak Sénégal yi lu tax ngeen takkal ko ndombal tànk.
Déedéet, waa léegi yow sujet bi loolu dama laa jox sujet bi.
Waaw, toj naa ko pare ban la joxe hélas.
Loo toj?
Sujet bi.
Yow dama laa jox sujet bi nga ñëw plongé ci Farba. Yow fu mu toll nii da ngaa ñëw raxas Farba ba mu set wecc.
Daa set rek si do Farba digganteem ak moom lim si wax daa set.
Waaw. Yow fi mu toll nii li nga dégg léegi déggoo ci waxi Farba yi. Yow yaa jël Farba Waaw, mais dama ne léegi man xam nga loolu yaa ko diglu ma wax ko, mais man tegalu ma la Farba, leneen laa la tegal.
Ah kay man maa ko diglu mu wax ko. Waaw, loolu la rek.
Assane ba ma fonto waaye.
Wër na Yàlla joxe hélas.
Yow tegalu ma la yëfi Farba. Nga ni fi ñukk yëfi
Non, Farba nee Farba damaa jaar leeral foofa jàll leeral ci xaalis bi génn.
Déedéet, man dama laa wax mbiru Ousmane Sonko, tegal la mbiru xaalis bi nga ñëw ni musuwaar Waaw.
Ah, mbiru Ousmane Sonko moo tax ma ni la. Bu fekkee ni moom moo ko faloon na ko folli.
Kan?
Moom moomu di Thierno Alassane. Wala mu fexe ñu fal ko.
Non, waxul loolu, Bu doon ci réew mu normal la ñu nekk.
Waaw.
Léegi foofu am na jàngat, xanaa réew mi dafa normalul wala dafa baaxul wala lu tax.
Ah déet, loolu moom mu xam na ko, moom moo nekk ci réew mi, moom mooy xool ba xam.
Mooy xool lan?
Ba xam réew mi normal na am normal. Joxe hélas.
Alaaj gis nga ni mu dem ci dossier sujet bi. Maanaam nu may ñëwee tegal la fi dossier nga ni ko fi ñukk dem jëli ci Farba ñëw teg. Ah boo liggéey nag léegi waa l'Observateur gis nga Racine nii la sa waay di def na leer Alaaji. Thierno de daa mel ni ku bëgg a wax ni kon Ousmane amul daal mënatul a jiite kon, ndax nee na bu doon ci réew mu normal kon war nañu ni kon Sénégal normalul. Dem na ba ci biir Thierno war nañu ko jub la. Ndax am na xaalis bu bari buñ ko tegaloon bind ki nangam, waaye ba mu laajee ndax fan la war a mën a jaar ci ay banque, xamal nañu ci biir wax ji nee na mujj ko def. Comme ni ko ay moroomam defee.
Waaw, xam nga Thierno de dafa am lu mu njëkk a wax ci wax ji, man loolu moo ma sax njëkk a kii.
Mooy?
Te dafa wax, dafa démarré ne biñ ma dàqee.
Waaw.
Te Thierno dañ ne woon dafa démissionné. Dañ ko doon bëgg a signé loo xamante ni Jaarut yoon, mu tekki ndomba tànkam.
Du yoon.
Pourtant sax waa APR yi doon nañ wax ne démissionné wut, dañ koo dàq. Mais musul woon a wax ne dañ koo dàq.
Waay.
Démission boobu moom la ñu bari jëloon. Tey nag dëggal na ne nekkutoon démissionné waaye dàq la. Ci moment bi la ñuy soog a wax nañu dañ ko Dañ ko dàqoon.
Dañ koo dàq.
Kon donc waa APR yi li ñu doon wax dëgg la. Xam nga APR moom dañoo demoon ba nit ñi mën nañu wax dëgg sax, nit ñi ne seen dëgg du dëgg. Moo tax pareen saay fowee dëgg bon, fowee di wax ay waxi caaxaan. Waaw, moo tax da ngay dem ba pour nga mën a amati crédibilité sax problème la. Ndekete boobu ñoom liñ doon wax dëgg la, nekkutoon ku démissionné waaye kuñ dàq la. Parce que tey jii moom moo ñëw ne biñ ma dàqee.
Leneen li ne mooy Thierno bi muy expliqué ci xaalis bi. Li ko waa ji wax. Thierno problème am mooy posé na question fu ma koy jaarale.
Waaw, loolu wax na ko.
Waaw, loolu mooy li mu laaj.
Waaw.
Maanaam xaalis bu doy nii fu ma koy jaarale.
Waaw.
Fu ma koy jaarale boo ko dugalee ci xaalis buñ lay jox dafa mel ni bañoo xaalis bi waaye da ngaa amut yoon.
Déet, non, neen da koo bëggut.
Non, dafa kon du wax fu ma koy jaarale. Fu ma koy jaarale.
Man danaan bëgg.
Waaw.
Fu ma koy jaarale. Fu ma koy jaarale.
Waaw.
Maanaam xaalis bu mel nii fu ma koy jaarale. Ñu ne ñu proposer la yoon. Peut-être yoon waa ko doyut. Yoon wa moo amut ci moom garantie. Ci li mu wax rek la ñuy wax ah, parce que bu fekkente ni bi li mu wax noonu parce que laaj na.
Oui.
Donc xaalis bi mu wax na rejeté wu ko mais dafa laaj fan la koy jaarale. Xaalis bu toll nii fan laa koy jaarale. Ñu ne ko dañ la koy dugal ci ay compte offshore et cetera.
Waaw.
Peut-être compte yooyu moo dalut xelam.
Pour ëllëg. Parce que nee na kenn amul luñ ma épinglé, xanaa ñu créer ma dossier.
Waaw. Waaw.
Loolu wax na ko.
Peut-être que ni kon compte yooyu moo dalul xelam. Ci li mu waxee mën nañ cee déggee loolu. Xam moo tax pareen saay wax moom wax la, mais dégg tamit nit ñi dañuy am ay dégg-dégg ci kaw li nga xamante ni bi moom ngay wax.
Ci li mu wax.
Du dëgg.
Waaw.
Mais jàpp naa ni dégg-dégg boobu logique na te moom moo ñu indil lu tax ñu war a déggee noonu. Parce que tey bu fekkee ne sooy bu dama la wax ne la ñuy waxtaan, parce que waxtaan wi am na fu mu demee, parce que bu xaalis génne rek am na fu waxtaan wi demee foo xamante ni fii corruption dugg na.
Moo ñu ko indil.
Léegi yow lépp nga waxtaan wa, waxuma waxtaan wa, foofu la Assane ñëw sànq ne lan lañ doon wax. Waxtaan wa waxoo ko, waxoo ki nga doon waxal, waxoo ci li ngeen doon wax, waaye indi nga xaalis.
Waaw. Mu mel ni da ngaa créer.
Mais xaalis boobu nga bëgg cee prouver nit ñi ne ku jub nga, nga wax xaalis bi ni mu toll, waaye tontu bi nga tontu moo lay dugal ne la bañoo xaalis boobu.
Ku jub nga.
Parce que sa problème mooy bi nga da nga naan yu mel nii bu ma ci kenn dugal, ñu xam ni xaalis ba nga rejeté. Mais boo nee fu ma ko jaaree ñu ne kooku mën a amaat ne la après dinañ la ko dugalal ci ay compte nangam. Kon yoon wa laa jàpp ni daal wóoluwu ko.
Waaye nee na nag samay morom daa nañ ko def.
Waa ñi ko daan def peut-être dañoo wóolu yoon wa. Xam naa ni ña ko daan def, xam nga tey sooy bu su fekkente ni da nga mbuxum ak Assane ngeen jaar fenn, Assane jël, comprendre nga, ma yëg ni Assane fii lañ jaarale ay mbiram. Yaa ngi dégg, nga ñëwaat di ma proposer même ki ma ne la lii fu ma koy jaarale, nga proposer ma yoon bi nga xam ni yëg naa ko.
Waaw.
La tax ma yëg ko peut-être moo tax aw ma sécurité ci yoon wa. La mu ne samay moroom daan nañ jël, peut-être la mu yëg ca ñooñu daan jël, ni mu def ba yëg loolu moo tax wóolootul lii.
Wóolootul li, ah d'accord.
Macha allah. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi.
Ok.
Du dëgg. Donc loolu mbir la yoo xamante ni
Xam na. Maanaam da nga jàpp ne kon xaalis bi daal bu amoon yoon mën a ñëwaat.
bu amoon yoon, parce que moo laajte yoon.
Waaw, mais laaj gi laaj la rek.
Waaw, mais warut a laaj, soxlawu ko, soxlawut a laaj.
Ah, léegi maag Assane bu ñu àndoon dem fenn, wala boog su ma demoon fekki Assane, Assane ni ma de maa ngi fekk 2 milliards yoo xam ne de mën naa la ko jox.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko ah Assane, 2 milliards yi nag fan laa koy jaarale?
Waaw, bañoo xaalis bi.
Ah, mën naa ko laaj, mën naa ko wax pour Assane bu ma fontoo nag lii fan laa koy dugal ci réew mi.
Ma foog
Fonto.
Ah waaw.
léegi bu ñu ñëwee ci li mu wax ci Ousmane Sonko ne bu doon réew mu normal dañuy tekk doog a tànkam.
Normal. Tekki ndombal tànkam. Waaw.
C'est que foofu tamit waroon naa gën a xuus pour ñu xam fan ci lan moo tax mu wax wax ji. Xam nga lan moo tax mu wax wax jooju? Parce que man gisuma li tax mu war a wax wax jooju.
Mais Thierno boroom xam-xam la laaj.
Non, mais c'est que waxam ji fan la ko teg ci slide li. Maanaam xam nga tey bu fekkente ni bi yow da nga ñëw mu am ay nit yoo xamante ni pëtëxal nañ am réew dugal ko ci kàmb. Kàmb gi ñu ko dugal, premier ministre ñëw di wax, bu fekkee ne foofu la bëgg a sukkandiku, ñëw di wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la réew mi am, am ñoo xamante ni bi wax nañ mu am noo xamante ni bi tontoon na leen ko. Bu dee ci loolu foofu la ko teg, man jàpp naa ni problème ci fan la ko teg.
Nee na si waar bi lañ ko teg. Waar.
Waar.
Voilà.
Waar bi ñu waar Sonko. Nee na fi mu toogoon noonu rek nit ñi dañ koo am waaye ba téléphone am fees dell waar bi.
Waaw. Vaar ba xam nga moo lay wan ne la
Waar bi Sonko
Mais Thierno, est-ce que xam nga ne est-ce que
maanaam araam Araam bi.
Waaw.
Xam nga Thierno déggut kon lan mooy araam. Xam nga Sonko bi muy wax, wax ji dafa leer. Li mu wax leer na. Maanaam yow Assane, mën nañ la jox dara. Loo xamante bi niñ ko tëggee ñëpp jaadu nga di ko lekk. Loolu dafa araam. Te mu nekk xaalisu réew mi. Sonko foofu la wax ne yëf yi dafa araam, mais bu fekkee ne alal jooju jox nañ la même alal ji yow Assane, teg ci ay garantie, ay ni ma yëg son yi bu yëg keneen yëg. Ñu ne lii kat dañ koy defee lii ak lii ak lii.
Araam.
Ñu di ci ànd, bu boobaa loolu araam.
Maanaam ñu contrôler ko.
Yaa ngi dégg?
Yàgg naa wax baatu contrôler
Maanaam am nanu xaalis di ñëwee araam. Xam nga ndawal, mën nañu jël même ndawal mu araam ci yow, dagan ci man. Dañ lay wax fii ne la am na koo xam ne da doon lekk ndawal, doomu borom alal ji ñëw, mu ne ko ñaan ko ci mu bañ. Waa ji daal dem rey xar, ne ko kii, mu ne ko déet yow al ndawal gii dafa dagan ci man, araam ci kii. Mu ne ko ah lu tax? Mu ne ko lii medd la. Man awma, miskin la.
Waay.
Mën naa koo lekk, dagan na ci man, waaye sa doom ji daf ci dafa araam ci moom. Comprendre nga?
Waaw.
Donc na yóbbu mbir mi ci côté boobu. Pareen saa yi dañuy jël bu ñu soxlaa yenn xisa yi, dañuy jël rek li leen arrangé.
Waaw.
Mais te pourtant alal ji am na nu ñu koy defee rek mu dagan, am na nu ñu koy defee mu araam. Sonko foofu la waxee woon ci mbiru baatu araam bi, parce que niñ koy jëfandikoo dafa araam, mais bu ñu ko encadré teg yi mu wax, même alal jooju mën na nekk ñu voté ko mu dagan.
Ci Assemblée nationale waaye.
Donc loolu la.
Thierno de suñu xel yi lay fooyee rek, waaye Thierno daal la ngi noonu, mi ngi noonu. Kon mbokk yi.